Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ginnaaw bu ñu dégloo déclaration président Ousmane Sonko, mu dal si kaw kii di Amadou Ba, taakale ko taakale yu metti. Ñu dégtal leen ko te ñëwaat ak jàngat yi nga xam ne nag amal nañ ko si. Mu mel ni président Ousmane Sonko li muy wax mooy jamono bi attaqué président Macky Sall yi jaratu ko, waaye am nañ beneen adversaire bu gën a danger kii di président Macky Sall, muy Amadou Ba. Moom président Ousmane Sonko lu ne mel la daal di xamle. Ñu dégtal leen kàddu yi nga xam ne nag daal dina koy wax si jëmm ji di Amadou Ba, nekk candidat wu APR. Moom président Ousmane Sonko, mbirum dialogue bi, amnistie bi, dàq élection yi, ñett yooyu yëpp nee na bi mu nekkee si kaso bi nag jot nañ ko see wax, waaye yëpp daf ko bañ, d'accord si benn yoon, muy amnistie bi, muy dialogue, muy dàq ay élection. Loolu lépp dinañ si dikkaat ak.